La ñun ñoo am.
Ñun ñoo am lu ñu metti, waaw.
Ñun ñoo am lu ñu metti, am nañ lu ñu metti lool sax, vraiment. Voilà, donc mënuñu woon commencer émission bi sans pour autant wax ko. Beneen actualité mu di procès Ousmane Sonko Adji Sarr, procès boo xamante ne peut-être ça a fait couler beaucoup d'encre. Ñu bëri wax nañ ci, acteurs politiques yi gis nañ seen taxawaay ci procès boobule ñu tëggoon ko semaine bi passée. Alors, lan lañ mën a jàpp déjà ci déroulement wu procès boobule?
Nen ne ma rafetlu wax ci ak yow ngay jigéen comme man. May wax nag fii laa koy waxee seen jotaay seen TV, di ko wax askanu Sénégal yépp que tey laa ci mujjee wax. Parce que quand même je crois que ñun ñi ñëpp am nañu rôle ak responsabilité ci histoire bi. Def nañu suñu wareef nag, ah, lépp loo xam ne waroon nañ ko taxawee waxee ko, def nañu ko ba egsi ci si cëppaandaw bi. Waxoon nañu ni procès bi baaxul ci Sénégal. Waxoon nañu ni fi ñu jëm baaxul, que lii rafetul, nañ ci génn. Peut-être que malheureusement les gens n'ont pas voulu entendre parce que dañu foogoon ni par parlo politique moom moo tax ñuy wax. Mais tey ku gis procès bi li mu jur ci fracture, ci division ci sunu société, war a xam ni procès bi mënoon naa ñàkk. Tey en tant que ay jigéen, man li ma seetlu mooy bi procès bi amee, man première lecture bi ma def Mooy ay jigéen rek laa gis à la barre, à part les deux agents assermentés, muy le docteur et le gendarme.
Mooy ban?
Ñi des ñëpp c'est des femmes. Ma gis ci déjà échec des politiques publiques du président de la République vis-à-vis de la femme sénégalaise.
Dans quel sens?
Parce que le président de la République, ça fait des années muy financer jigéen ñi. Ministère de la femme, on se demande ban njëriñ la am. Parce que bu ñu demee ba à la barre ay xale jigéen taxaw di wax ay wax yu mais kaddu yu ñaawee noonu, ni mooy seen métier, ni mooy seen liggéey. Ñuy laajte ministère boobu moom lan mooy liggéeyam par rapport ak aar jigéen ñi, bu fekkente ne sax loolu amoon na. Lan moo ci taxawaayam? Bu ñu demee ba naan dafa am ay kuréel yoo xamante ne dañ fay jaay ay jigéen fii ci Sénégal 2023, ministère de la femme war na seetaat taxawaayam, parce que loolu foog naa ni du loo xam dañ ko rafetlu ci ay jigéenu Sénégal. Bu ñu demee ba ay jigéen di wax ñun suñu liggéey mooy def loo xamante ne àndut ak benn valeur morale du peuple sénégalais. Sénégal, bu ñu demee ba président Macky Sall di financer ay jigéen, di leen dajale ñuy tàccu ak i woy ak i nduróowaale, te jigéen ñi nekk ci détresse boo xamante ne dañuy dem bay ci seen ay kàddu jaay seen bopp wala di liggéey yenn xeetu liggéey yi nga xamante ne bëgguñu ko. Loolu échec la buñ ci mën a jàngat bu metti. Beneen bi ma ci jàng mooy gis ñàkk protection aussi de la femme, toujours du gouvernement, envers femme bi nga xam ne moom la ñuy wax Ndeye Khady Ndiaye. Mu nekk jigéen bu wérul, ñu teg ko ci tribunal lu ëpp 19 heures de temps, sans assistance, sans benn pause yoo xamante ne mën na permettre mu aar yaramam. Parce que boo demee ba nga xamante ne jigéen bu wérul toll foofu ci état, nga xam ne à tout moment mën na accoucher, doomam nekk en danger, nga teg ko ci benn tribunal, àndaloo ko benn accompagnement, sans parler que processus bi yëpp bu mu commencé ba léegi, Ndeye Khady Ndiaye amul benn assistance de l'État du Sénégal, te pourtant jigéen la. Donc toutes les femmes doivent être égales. Donc foofu tamit ñu gis fa ñàkk taxaw ministère de la femme, ñàkk taxaw gouvernement sénégalais par rapport ak jigéen, mais surtout nag déchéance morale bi nga xam ne dégg nañ ko fa. Parce que même soxna soosu nga xam ne yëkkati na ay kaddu yu ñaawee noonu teg ko ci ndoddu Ousmane Sonko, gis nañ ci moom ñàkk éducation, ñàkk repère ci moom. Gis nañ ci moom taxawaay boo xamante ne encadrement bu baax amu ko. Parce que boo amoon encadrement bu baax, ay moroom ak moroomam xëy na ñoo xamante ne sax c'est de vraies victimes de viol jaar nañu fii, mais kenn mësu ci wàcce la morale à ce point ba ñëpp waaru, ba ñëpp am lu leen
Mais est-ce que c'était pas une femme désespérée peut-être moom moo doon wax ba tax tey yenn kàddu yu ñu jot a dégg foofu ñu dem ba ci yegg?
Je ne le pense pas, parce que boo nekkee jigéen bu désespéré, da nga koy wone ci sa taxawaay, ci sa kaddu ak ci sa waxin. Foog naa ni jigéen munoo am désespoir ba tax nga sos loo xam ne tegoo ci preuve. Damay profité itam di jaajëfal jigéen ñi nga xam ne ñëpp ñooy les vraies victimes de viol. Parce que histoire bi dafa am fracture bu mu def ci sunu dëkk, te balaa ñu koy xam ay at yi di ñëw. Parce que boo demee ba nga xam ne yow nee nga victime de viol nga, yow yaa ko waxal sa bopp, mais ci sa comportement yaa ngi insulter les vraies victimes de viol. Parce que tey on a quand même jigéen ñoo xam ne ñoom dañ leen sàkku.
Amuñu sax preuve, parce que dama dégg lu nekk nen Aïcha. Dama dégg lu nekk te dafa metti, parce que am na ñoo xam ne sàkku nañ leen, amuñu preuve, parce que am na jigéen ñu ñuy sàkku ci seen néegu sëy.
Parce que le viol quand même est très difficile.
Voilà. Am na jigéen ñu ñuy sàkku ci seen néegu sëy.
D'une part, oui.
Tous les jours ñu leen di sàkku. Am na jigéen ñu ñuy sàkku te mënuñu teg ci loxo nit lu tax ñu ne diw mi mu ngi may sàkku.
Dina tax ëllëg ñu ragal sax dem.
Yaa ngi dégg? Dina tax ñu ragal parce que xamuñu nuñ koy jaarale. Yow nga nekk jigéen, nga lii yépp orchestration la, parce que quand même viol su amee, mais nit ki ci comportement am déjà moo am benn traumatisme ak benn comportement boo xamante ne moom mooy wone déjà ni moom victime la. Loo xam ne même su ko bëggoon denc, même su ko bëggoon nëbb, daf koy weesu, parce que soo gisee ñu ne viol dañ ko criminaliser, c'est parce que quand même dafay détruire la femme. Et on n'a pas vu une femme détruite, on a vu une femme buy fowee xelam, mais di fowee askanu Sénégal. Te loolu nag moom la ñu war a ñun bañ, parce que nag Binta Camara dañu ko faat ndaxte ku dëkk ci këram, habitué wu doon fa ñëw, moo ko bëggoon sàkku, mu bañ ba ñàkk ci bakkanam. Kumba Yàdd Thiès dañu ko faat parce que dafa ñàkk bakkanam. Je dis pas que jigéen ñi mucc ñëpp duñu ay victimes, mais tey ay jigéen ña nga fële, ay xale yu ndaw tout tànk ña nga fële ci Touba, ëpp nañu 27, ñu naan maître coranique moo egg ci ñoom, seen ay waajur di ko wax eggaguñu. Mu nekk ay dossiers yoo xamante ne mu ngi nekk suñu biir ay société. Ay jigéen ñu ngi fi. Bis bu Yàlla sàkk ñu egg ci ñoom, ñu war leen a mën a may audace ñu jóg dem ci médecin mu consulter leen. Ñu am sax jafe-jafe, parce que bépp jigéen bu ñu sàkku, pour nga dem joxaat sa bopp beneen góor, même bu dee da lay consulter, dina la jafe. Mais ñu gis jigéen boo xamante ne ci colkaam, ci waxinam, ci taxawaayam, ci itam tëkku Sénégalais, parce que tëkkuwul kese Ousmane Sonko, parce que 2 at a ngi nii xale bu jigéen bi di wax rek te
Mais loolu tamit, Maïmouna, est-ce que kii di Ousmane Sonko mënuñu woon éviter tout ça? Parce que même pas bu fa demee ak bu fa demul, loolu ça n'engage que lui. Mais est-ce que koo xamante ne nekkul di wax dëgg, benn avocat xajul ci yow, asama ak pôle d'avocat bi Ousmane Sonko amoon, est-ce que tey warul woon nekk taxawaayam mu ñëw toog, avocat am jàkkaarloo ak Adji Sarr pour justement mën a démonter tout ce qu'elle a eu à dire? Parce que est-ce que du woon dañ ko bàyyil yoon bi noonu rek?
Maarax day taali, maarax day taali, parce que nag gis nga, góor moomul yenn yi, quel que soit lu waay mën a wax. Man de gisuma ci politique wala ci àdduna lan moo jar nga jàkkaarloo ku lay tuumaal te mënoo ci dara, parce que da nga nekk ci benn tribunal, nga tiim koo xam ni newoo fi mu lay sosal, newoo fi mu lay waxal loo xamante ne ñaan naa Yàlla bis boobu sax, parce que ñun ñi dañoo tëjoon suñu ay nopp.
Mais les avocats, ils sont là pour teggi
Mais même les avocats ne peuvent pas t'aider, parce que bu ñu la tuumaalee, sa chair la ñuy laal. Nee na su ma la tiimoon di la wax loo xam ne du dëgg, di la ko wax, di la ko wax, sa deret lay laal. Même bu nekkee xam nga ni du yow. Léeg-léeg nga gis sa bopp, nga war a dékku loolu. Pour ban ambition politique moo ko jar? Man de bokkoon naa ci ñi wax ne ñi ànd ak Ousmane Sonko nañu def le maximum ñu ko mënee ba bu mu teewee foofu, parce que amul benn vérité bu nit war a mën a prouver bay accepter loolu. Parce que dafay rester, parce que xam nga ki dul wax dëgg, nga toog du wax dëgg, nga ñàkk toog du wax dëgg. Je pense pas que jour boobu moom mu toogoon am na lu mu ci waroon a mën a changer, parce que nag viol dañu wax ne soo déggee sànq man la am na jigéen ñu amul preuve, mais am na ay circonstances. Ku ñu viol di nga yuuxu. Léeg-léeg nit dëkk ci kër, ñu violé ko, yuuxu bi kese tax ñu xam ne dañ ko violé. Ndax bu ñu ñëwee sax duñu fekk ci moom preuve, mais yuuxu na ba ñëpp daw ñëw xam ne am na lu xew. Nga nekk ci kër, yuuxuwuloo, nga ne dangaa tiit ba tax yuuxuwuloo benn yoon, yuuxuwuloo ñaari yoon. Waaye même bis bi nga wax ni dañ la mujjee violé, nga ne bis boobu dangaa nekkoon ak jigéen boo xam ne mënoon na la aar, mais yow yaa ko ni génnal néeg bi may ma, yow yaa ko ni bàyyi ma ki nga xam ne daf may waaj a sàkku, te sàkku metti ci man.
Alors
xam nga wax bu dofee, nopp yi koy dégg wér.
Mais loolu yëpp
Je pense que Yàlla def na ba même bu fekkoonte ne kenn nekku fa woon, moom kese ak juge yi, buñ ko dégluwee mu wax, dinañ xam ne li mu wax amul.
Alors ñu bëri doon jàpp ne que peut-être comme ñoom ni ñu ko doon waxee, ay preuves, ñu ngi doon xaar ay preuves ci loolu. Ousmane Sonko, le fait que mu demul, est-ce que gënul metti tey? Parce que yaa ngi wax ni que góor mënul dékku yenn yi. Mais est-ce que conséquences yi gënul lourd? Parce que ñu lay juger par contumace, li mu mën a engagé ci yow, ci sa responsabilité ak li mu la mën yàqal, est-ce que loolu gënul woon metti tey?
Man de, lu ma mën a ñàkk ci àdduna, deseeg sama ngoro ma ko gënal, te gëm naa ne Ousmane Sonko noonu la mel.
Je pense que dékku na ni bëgg na Sénégal nag, parce que moo tax mu engagé wu. Waaye lépp lu mu mën a dal, lu ko mën a dal ci mbir mi, il va prendre les responsabilités. Mais nag du toog nekk kilifa, yor ay jabar, yor ay doom, yor ay mbooloo, war a toog ci tribunal ci xale bu tuuti ak ñi mu àndal ñu bon, ñu lay yekk lu mel ne xeme te mënoo wax, ndax boo waxee ñu ne la outrage. Man dama bëgg ñu respecter jigéen, te man xam naa jigéen ñoo xam ne sàkku nañ leen te amuñu preuve. Donc waruñu ne jigéen ñëpp ku ñu sàkku amoo preuve rek bul jooy. Waaye doo taxaw ci penc nga ne yor naa preuve, doo taxaw ci penc nga ne dañ maa ëmbal, doo taxaw ci penc nga ne dañ maa def lii, dañ maa def lii. Foofu du woon procès pour wax ndax viol am na fa. Ñun ñëpp xamoon nañ ko. Procès la pour, voilà, procès pour yàq der. Nit mun na la laal ci lu ne nga résister, mais am na foo xam ne boo fa laalee nit rek, nit ki dafay yëg boppam. Waaw, loolu nag foog naa ni.
Pour yow, jàpp nga ne que ça a touché kii di Ousmane Sonko? Parce que suñu déggee yenn déclaration yu mu jot a def après bay traité Adji Sarr de dongin, tey ñoo xamante ne peut-être Adji Sarr du woon vis-à-vis ba mu koy tontu, est-ce que touché ko moom moo tax ñu yegg foofu?
J'espère que touché na ko, parce que xam naa ni bu ko touché wul, sénégalais war nañ jaaxle ban genre nit moom lañu am en face de ñoom, parce que nit nit rek la. Te dans la vie, nit ki da ngay am sensibilité, mooy tax nga nite. Fooguma ni fi ko ay nit jooyalee, ay nit am lu leen metti, moom mun na nekk intact, loolu bañu ko touché. Donc j'espère que touché na ko, parce que dans la vie, loo gis rek expérience la, da nga koy jàngat pour ëllëg ci biir nga boole ko ci sa caractère pour dans les prochaines échéances. Dafa am yoo xam ne xejul ci sunu diggante. Te gis nga mbaam bu la wekkee nga fayu, da ngay mel ne mbaam comme moom. Adji Sarr mu ngi wane kanamam, kanam boo xamante ne ñun sax dañu foogoon ni victime la au début, mais gis nañu ni en réalité peut-être que lii yëpp moom moo ko tëgg, parce que mu ngi commencé génn di won moom mooy kan. Parce que nit ki mënoo pendant 2 at nga ne nañ la jox procès, ñu jox la procès 9 heures ba 3 heures du matin, nga am temps wax lu la neex, waxoo, mais guddi bi procès boobu am nga jotu génn di dugal ci ay live di wax. Mais nee na, est-ce qu'on se rend compte? Yow yaa moom wax ji, yow yaa tax ñu mobiliser un tribunal, teg ay juge, teg ay procureur pour déglu la, atte la, te déglu nañ la nag.
Mais foofu tam wax na ah.
Waaw, mais déglu nañ la.
Peut-être ñu bëri rafet.
Non, du ay wax. Déglu nañ la, déglu nañ la, nga war a wax, nga war a teg ci deru Ousmane Sonko li nga xam ne lépp da nga yaakaar ne boo ko tegee ci deram ñu ne ko mooma, nga war ko génnee, teg ko, teg ci ay preuve, nga wax a wax a wax ba nga jàpp ne yow doyal nga. Nga war a xaar nag justice wax la lii nga wax lan moo ci yoonu justice. Nga war a taxaw xaar ñun Sénégalais itam lan mooy sunu yoon ci yow, parce que ñun itam en tant que ay jigéen, aji mu foog na ñun amuñu ci moom wa ki wàll de, am nañ ci moom wàll. Parce que aji dafa fekk 2019 ñu rey plus de ñu am ay plus de 1200 cas de viol. Jigéen ñëpp dajaloo taxaw xeex pour ñu criminaliser viol. Aji dafa tax ñun ñi nga xam ni dañoo xeexoon pour que jigéen bu ñu balaa kenn di la sàkkoote nga xam ni la ciy fekk, aji jël viol bi teg ko, def ko mbiru fowukaay, def ko mbiru damay kaf ak diw, di audio ma Samba, di snap ak ma Demba. Ñun jigéenu Sénégal am nañu diggante ak aji. Day jigéen nag ñuy xaar mu génn ci lii. Parewuñu ci loolu, ngay jor bat ci ay loxo di live kii xaw ma TikTok, te may wax loolu ci TikTok yi.
Mais loolu président de la République waxoon na ñu joxoñ ko baaraam, ŋàññi yenn propos yu mu wax ne que dafa bëgg régulariser réseaux sociaux yi.
Non, moom mu ngi ci Facebook, parce que Facebook ay magum jëmm ñoo fa nekk, yor seen tur ak seen sant, di bindu lu ko neex ak lu ko naqare, mënu ci dara. Mais TikTok bi, man dafa am ku ma yónnee ay lien, ay nit ñoo xam dañuy toog ba fajar di wax, di xastante, di saagante, te nit ci penc mii di Sénégal. Ana ñuy wooyee seen bopp ay nitu diine, nitu Yàlla? Ana sama xarit, sama mbokk Mame Matar Gueye Jamra? War na mën a bàyyi xale bu tuuti nga am tribunal pour leeral sa ay mbir, defoo ko. Nga bëgg a nekk ci télé yeeg rajo yi di sosal doomu jàmbur, di ko waxal lu ne.
Mais
te kenn du yëkkati kàddu wax ak ndaw ak xale bu jigéen bi.
Mais foofu tamit Foofu tamit peut-être en quelque sorte war nañu analyser également communication Ousmane Sonko foofu aussi, parce que Adji peut-être mën na sentir blessé par rapport ak yenn propos yi.
Jusqu'à quand?
Tey association Yenn femmes yi jóguñu woon ci bu muy waxu viol, mais par rapport ak propos yu Ousmane Sonko tenir, dañoo jóg di défendre kii di Adji Sarr. Est-ce que tamit duñu ŋàññi quelque part la communication du président Ousmane Sonko?
Li ma la wax, xam nga, man Ousmane Sonko bu nekkoon Macky Sall la, awma ci moom wàll. Fii laay wax ci sa caméra bi li ma xalaat ci moom, jox ko samay conseils ak samay Mais comme Ousmane Sonko, am naa possibilité wax ko lu ma xalaat ci communication am, dinaa ko wax face à face.
Mais vous n'êtes pas d'accord ci propos yi mu tenir.
Foog naa ni moom ak ñi may xam ñëpp xam nañ ni su ma waree wax nit dara, dama ko koy wax.
Mais ça veut dire que vous n'êtes pas d'accord.
Mais dama ni association des femmes yooyu nga wax dafa am connotation négative bu ci am. Ñun ñëpp on est des féministes, parce que jigéen bu taxawee am problème, jigéen bi dañuy jiital avant ñuy jiital beneen problème. Ñun ñëpp ay féministes lañ. On ne peut pas taxaw gis une jeune fille mu yore làmmiñam, choisir di yàq deru nit en public tout le temps, parce que Adji commencé wul léegi. Ñu ne parce que def nañ ko benn connotation négative boo xam ne mënoon na ñàkk, mënoon na ñàkk. Ñu jóg ne dañuy condamner kàddu boobu. Suba ba ngoon ñu ngi gis nit ñi ñu leen di saaga. Man mii ci laa bokk. Man ku def sama mur fekk fa waa APR niñ may saaga rek, nga xam ne ni ñàkk nañ procès bi. Dañuy dem ba di la tuumaal, di la collage, di saaga yaayu nit ñi, di saaga papa yi nit ñi. Du ñu wax ci loolu. Man chaque jour ma ñaawlu loolu, parce que ñun kese la ñuy saaga.
C'est tout le monde.
Kuy saaga nit sax, yaayam ngay saaga, doo saaga baayam. Au nom de quoi? Ñu nekk ci dëkk boo xamante ne dañu ne góor ñi ñoom ñooy chef de famille, mais kuy saaga yaayu nit ngay saaga. Waxuñu ci loolu dara. Waxuñu ci le fait que loo mënti wax comportement Adji, mais y a à dire. Pas parce que c'est une femme aussi qu'il faut soutenir les femmes bu nekkee ci lu dul dëgg. Gis nga, ñun on nous a une fois pointé du doigt parce que Amy Ndiaye Gniby jigéen la boo xam ne ay góor dañ dal ci kawam. Ñu condamné loolu, mais dañu condamné comportement Amy Ndiaye Gniby, parce que une femme ne doit pas se faire manquer de respect. Une femme ne doit même pas pousser nit ki muy egg ak moom fenn fi. Dafa am taxawaay bu jigéen war a taxaw ci société bi. Il ne suffit pas de dire dañuy toog bàyyi jigéen ñi duñu rendre service yeneen jigéen, parce que jigéen bu taxawee, ñu yóbbu la ba Assemblée nationale, nga war a am taxawaay bu am respect, bu am classe, bu am élégance. Defuloo ko, ngay tàccu nit ñi ak di leen saaga. Waxuma nit bu la dóoree dafa am raison, parce que kenn amul droit yëkkati loxo dóor nit bay dóor jigéen. Mais dañu war a ŋàññi itam comportement jigéen ñi nga xamante ne encouragé wul ñun ñu mën a taxaw réclamer suñu ay droits ak suñu liberté. Il faut pas faire de condamnation sélective. Lii la ñu mën a wax, du ñu wax ci lii. Am nañu tout à fait raison wax ne kenn warul jël jigéen di la wax kaddu yu ñaaw, mais noonu ñu ko war a waxee ci Adji Sarr, noonu lañ ko war a waxee ci soxna yi Ousmane Sonko yi, noonu lañ ko war a waxee ci yaayu Ousmane Sonko, noonu lañ ko war a waxee ci jigéen ñi nga xam ne ñëpp faruñu sax ak Ousmane Sonko, mais nit ñi jàpp nañu ni dañ ko jege wala dañu xaritoo ak moom, te ñu leen di jeter en pâture, di leen waxal lu ñaaw. Nañu def une condamnation globale par principe. Bu ko defee mbir mi mën a am yokkute, mais bu ñu ko bëggee def rek ci ay détails yoo xamante ne nit nag nit la. Du dëgg, nit nit la. Nit ki bu la nit ki jorbatee, nga jorbati ko, mais nag gëm naa ni dans cette histoire ñëpp tolloowuñu tamit niveau.
Bëggoo tontu sama question ci kii Ousmane Sonko.